D'accord. Baye Fall borom ci kàttanu Yàlla, c'est vrai que seet moom Yàlla daf ko ko jagleel, Yàlla daf ko ko mën lool lool, mu mën seet torop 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 torop. Mën naa ni ku mu wax da ngay jàpp ni yow ak moom xaj na yéen ay bokk di fanaan ci benn néeg. Mbir Ousmane Sonko li waral su ma la invité vraiment damay jël sa temps bu bari di la seetloo ci mbiru kooku ñuy woowee Ousmane Sonko. Mais itam ginnaaw loolu Diomaye, est-ce que biddéewu nguur a ngi ci moom?
Nguur mu ngi si moom, biddiwu nguur tamit mu ngi si moom, ndax lépp day tënk jëm si wàllum Ousmane Sonko. Mbiram di mardi jouram moom Sonko. Kon bàyyi leen xel ne lu ko nit di saraxel wala lu ko nit di bëgg di defal rek, na jàpp si mardi bi moom Sonko mu ko koy defal.
Mardi.
Mardi tawfeex rek lay doon si moom. Te ba léegi tamit dafa am tamit benn chiffre boo xam ne day taxaw si moom muy 3. Kon lépp lu ko nit di saraxel tamit rek, fexeel nga koy jël si limu 3 di ko ko génneel, Yàlla dina ko defal tawfeex incha allah rabbi. Te jour bi bu leen bàyyi leen xel bu baax a baax ne jouram tamit mardi la, dama koy wax àdduna di ma dégg, nañ ko bàyyi xel.
Limu 3. Talaata
Talaata si boppam
mooy bésu Diomaye Faye,
mooy bésu Sonko ci boppam. Suñ si jàppee ay mbiram rek, lépp day doon tawfeex, lépp day doon teraanga, yokkute boo xam ne muy benn si moom, benn si Diomaye Faye.
Ousmane Sonko.
Nee naa la ba Ousmane Sonko su jëloon picc jiital ko sax ne voté leen ko sax, incha allah day mat baam.
D'accord, déet, baal ñu bañ a jaxase, mu ñu bañ a jaxase parce que Sonko ci mbiri Sonko la ñuy seet. D'accord, bisu talaata la ñu koy saraxel et puis lépp lu ñu koy saraxel ñett lay doon,
Ñett lay doon.
moo xam ñetti pomme, ñetti banaana.
Lu xam nga meññeent daa baax, yaa ngi koy wax. Bokk na si jafe-jafe xat-xat bi nga xam ne doomu aadama da si nekk. Toujours su bëggee sa borom di ko si génnee, toujours dama koy faral di wax te duma deñ si di ko wax, muy sarax boo xam ne dafa universel. Li jëm si wàllum perkal bokk na si sarax la, lu weex la. Képp koo xam ne mën loo nga ko, bépp patriote su ma la diktalee, soo jëndee 3 mètre perkal fanaanool ko ko ba set, incha allah nga génneel ko ko sarax, si kàttanu Yàlla sa borom dina yombal ay mbiram, dina ko génnee si jafe-jafe te dina weexal leeral lépp tamit incha allah. Nee naa la mardi jàpp leen ko, jàpp leen chiffre 3 bi tamit incha allah rabbi.
Bésu mardi ak chiffre 3, c'est vrai que bésu àjjuma moom baaxul ci Sonko.
Waaw, mardi Sonko baax na lool si moom, te jàpp leen jour mardi bi, jàpp leen tamit jour mardi bi, jàpp leen chiffre 3 bi incha allah si Sonko, bàyyi leen ko xel.
Chiffre 3 bi. D'accord. Alors donc ci Bassirou Diomaye Faye, c'est vrai que tey damay jël sa temps seet loola wax dëgg Yàlla ci ñoo xam ne nii soxla nañu quand même ñu seet la ñu seet ci Bassirou Diomaye Faye. Également bu ñu ko dee seetal sànq dama la laaj ndax biddiwu nguur mi ngi ci moom. Léegi itam nii nga ma seetale ci Ousmane Sonko, faaw nga seetale ma noonu ci Bassirou Diomaye Faye.
Bu baax a baax, te lu ñu xam la, lu ñu indaale la Bamba. Bassirou Diomaye Faye baax na. Bëri na ndax yenn mbir yoo xam ne amaana mën nga ko dégg ñu ne war mën na taxaw si digganteem après ak Ousmane Sonko. Waaye loolu de man de li ma gis man, gisuma benn yoon wor foo xam ne taxawee na si diggante Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye. Te su dee wàllum nguur la ñuy wax it, gis nañ ko tamit si moom te mën na ko téye tamit incha allahu rabbi.
D'accord. D'accord.
Waaw.
D'accord. Alors moom Diomaye, mbooloo mi nga xamante ne bi ñoo toppoon Sonko rek pratiquement ñoo ko topp, moo ko topp.
Bu baax.
Donc bayre bi toppoon Sonko pratiquement moo ko topp. Mais est-ce que ñoo bokk ay biddéew, genre comme li nga wax ci Sonko, bésu talaata mooy bésam, Diomaye bésu lan ak ñaata lan lañ ko war a saraxeel wala yan chiffre mooy ay chiffres yi gën ci moom?
Waaw kay, comme li ñuy faral di wax, ñaari mbir la rek, allah kulli al dama koy faral di wax. Benn kër la, dama koy faral di jàpp benn baay moo nekk si biir kër gi. Kon day mel ni kon njiit li kenn la rek ba léegi soo koy jëlaat. Bassirou Diomaye Faye, Ousmane Sonko, Ousmane Sonko égal Bassirou Diomaye Faye. Kon da ngay jël lépp tënk ko si Sonko su fekkee bëgg nga mbir mi leer. Mbir mi su fekkee bëgg nga mu leer te bëggoo see déedéet, Sonko rek ngay gis.
Boobaa doo gis Diomaye, Sonko ngay gis. Ok.
Moo tax ma ne la toujours mbir mi moom la. Te loolu jour viendra, l'histoire retiendra, dinaa la expliquer waat beneen jour après lan moo waral loolu incha allah rabbi, ak lan moo waraloon ñuy waxee toujours di ko focaliser, dugal di ko dugal si biir Sonko rek au lieu de Bassirou Diomaye Faye, ndax léppi Sonko mooy léppi Bassirou Diomaye Faye.
Yow koy déggaguma la, maa ngi lay pousse ci Diomaye rek waaye waxoo waxi Diomaye, yow Sonko rek ngay wax. Parce que dafa mel ni booy seet doo gis Diomaye, Sonko ngay gis.
Waaw, ndax moom la, Sonko la moo tax. Moo tax fu nit xuus foo dugg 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 rek lenn li ngay gis rek toujours moom rek ngay gis.
Sonko mooy Diomaye.
Sonko mooy Diomaye, Diomaye mooy Sonko.
Diomaye mooy Sonko.
Aha.
Alors mi ngi noonu, Yàlla daf ko may ci wàllu seet, moo taxit nag su ma ko invité ci plateau bi ala kulli haal faaw nga seetal ñu, bu ko defee itam ñu xam sunu ay sarax war a xam itam. Mais nii nga ko defalee Ousmane Sonko noonu nga koy defaree képp koo xamante ne bii rek yaa ngi jokkoo ak moom. Tey lan mooy njariñu di seetlu di génne say sarax?
Waaw Bamba, nit soo xamee saraxam su ko neexee ba mu ñaanlu na tëdd nelaw.
Dama koy faral di wax, nit su fekkee mënoo koo génneel, xam rawxaanam, xam tabiam, xam leneenam, xam saraxam, kon kooku day des pour sax nga mën koo liggéeyal te danga siy lot. Gëm naa ne nit boo dem ne da ngay dagg xalima, da ngay jël sa xalima di dagg xawaatim wala di def lu nu mel wala di ko téyel kurus, amaana na fekk nga xam tabiam, xam rawxaanam, xam biddiwoom, xam léppam. Kon day mel ni nit bi mënoo koo liggéeyal tànk du da ngaa xam ay mbiram. Kon soo xamee ay mbiram, xam saraxam rek, su la neexee bu ko bindal dara, téyel ko saraxam kese, aajoom di feju incha allah. Te nañuy bàyyi xel si sarax bu dëpp, nañuy bàyyi xel si nit di saraxe loo xam ne it amaana doonut saraxam. Bokk na si am na koo xam ne tey jii li ko gàllankoor, li ko yàqal, li yàq ay mbiram ba mu mënatul gis dara, buntam yëpp tëju, sarax la rek, sarax rek moo ko yóbboo musiba boobu ko dal lépp. Kon nañuy bàyyi xel kon si wàllum sarax bu baax a baax.
Ah bon?
Waaw.
Mais dama la dégg léegi nga wax ay jour, wax ay bés, wax ko ci Ousmane Sonko. C'est vrai que ay jour dafa am importance ci nit wala couleur.
Couleur dafa am importance ci nit, jour dafa am importance ci nit. Dafa am koo xam ne am na sax su fekkee da nga ko bëgg a liggéey wala nga bëgg koo liggéeyal, am na sax heure boo xam ne amaana soo gëstoo ay mbiram dëgg mën nga say jàpp ay mbiram toujours.
Ah bon?
Heure bi, jour bi, nangamam, léppam soo ko gëstoo xam ko rek mën nga jàpp ay mbiram dëgg-dëgg, xam saraxam rek, soo dóoree rek Bamba bal bi day dal, doo fa nekk sax di jéem a sonnante. Kon bëri na koo xam ne dem naa ñaanlu, ñaanlu naa ba sonn, ñaanlu naa ba sonn, daa fekk ka lay ñaanal xamul say mbir, waaye ka lay ñaanal soo xamee say mbir rek day yomb pour mu ñaanal la.
Donc ñun dañu war a xam yan jour moo baax ci ñun.
Ak sa sarax, sa sarax soo ko xamee kese doy na sëkk, ajowut leneen. Sa sarax kese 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 soo ko xamee, focalisé wul nga yem si sa sarax, nekk si rek, Yàlla da lay defal tawfeex te lépp day kawe incha allah.
Baye Fall, da ngay xool nit ki nii rek xam lii mooy jour am wala da il faut nga dugg xoolal ko?
Bamba sedde dama koy faral di wax à chaque fois, nee naa ñeewuñ si mbindeef bi Yàlla bind te àdduna yëpp xam nañ si. Waa àdduna ñoo may seetaan te ñoo may déglu, macha allah. Bu ma wax dara ajowul, naa am sa tur, sa turu ndey doy na sëkk, jeex na tàkk. Lépp lu ma bëgg a xam si yow dinaa ko xam incha allahu rabbi, te dara ñu ne ump si kàttanu Yàlla ak mbaaxa. Nit dina ma woo téléphone, ma dégg voix bi kese doy nañu. Nit dinañu tàllal loxoom ñu xool kese doy nañu. Nit dinañ la jàkk xam li xam ne nekk na si say mbir. Sa maam daan na wax naan nit su ñëwaan si moom sax amaane di wax loo xam ne safaan la biir Saalum, di wax si moom loo xam ne safaan bala maa ngi la bëgg a liggéeyloo sama far wi, naan la sama jëkkër ji, dina xam ne yow sax la ngay wax safaan la, du dëgg, waaye amaana xanaa dalay bàyyi si biir. Kon day mel ni day am lu koy déey di ko wax ne ko kii li may wax kat du dëgg, nekkul lii moo nekk, kon li mu lay wax kon du loolu.
Li nga wax lépp, li ma ci gën a jaaxal mooy jour yi, jour ak lim.
Lim daa baax, jour daa baax di xam si doomu aadama, xam tabian doomu aadama bi, xam biddiwam. Soo ko xamee rek nee naa la doomu aadama boobu lu yomba yomb yomb pour nga liggéeyal ko, moom mooy taxaw foofu après. Xamal saraxam rek Bamba, concentré wul si saraxam rek doy na sëkk, demal toog.
Mais xanaa kon am na ay nit yoo xam ne ñoom ci wàllu lim ba tey, fekk ñu ngi am benn jabar seeni mbir du yokku. Am na ay nit yoo xam ne keroog bi ñu amee ñaari jabar tamit ci la seeni mbir fay ci wàllu lim.
Am na si koo xam ne tey dañ koy seetal rek, xam ne amaana nee na ngoro gii de dama koy dox wala yu nu mel, ñu xam ne carrément kat su si duggee nangam bii mën na ko see fekk wala lii mën na ko see fekk. Am na si koo xam ne tey jii mën na am benn soxna ay mbiram dara du dox, mu am ñaar mbir yépp tàkk dox, fekk na foofu la sa borom indi woon mbiram. Kon loolu tamit nañ koy bàyyi xel. Doomu adama mu ngi ragal benn mbir, fekk na su ko defoon foofu la tawfeex gi nekkee. Chargé bu gën a yokk, Yàlla di gën a tawfeexeel mbir mi, indi wërsëgu kooku teg ko fa. Am na koo xam ne tey jii mooy wërsëgu entreprise bi. Kon te gars yi duñ ko xam si biir.
D'accord.
Kon loolu nañ koy bàyyi xel bu baax a baax Bamba.
Ah bon? Ah bon? Dafa am ay nit yoo xam ne ñooy wërsëgu entreprise bi.
Am na koo xam ne mooy wërsëgu entreprise bi, tànk moo ngi fa mbir yi day tawfeex te day dox. Am na koo xam ne takk na soxna, ñu dem tey ne la sa soxna si di si wërsëgam ngay dox.
D'accord.
Dañ koy bàyyi xel. Mu takk soxna si mbiram yépp tàkk,
Nga fase ko ñàkk leen.
mu fase ko mbir yépp yàquwaat. Ba léegi loolu am na si biir. Kon nañ koy bàyyi xel bu baax, te lépp na seet mën na la ko wan incha allah rabbi bu baax a baax.
Seet mën na la ko wan. C'est-à-dire que nit kon dafa war di mise à jour boppam.
Waaw.
Nit ki dafa war di mise à jour boppam, mooy di war di seetlu à chaque fois.
Waaw, da ciy baax ndax Bamba pour man erreur la doomu aadama toog lu yàgg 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 te demut jéem a def listixaar, ñu xoolal ko, xool ay mbiram fan la mbir yi toll wala yu nu mel. Loolu day baax.
Ki ma dalal mbokk yi ci wàllu xam-xam la ñuy wax.